Parler maintenant d'environnement ak Fama Thioune, comme chaque mercredi, lépp lu ñu soxal ci wàllu dëkkuwaay dañu koy waxtaane. Tey ji nag, sànq rek ñu ngi ciy junju sunu xarit yi, environnement dañu ko war di toppatoo. Defe naa c'est la énième fois qu'on en parle ci plateau bi.
Ouais.
Ñun Sénégal dañoo foog ni amul sens arroser fleur wala toppatoo bu baax sa environnement. Et pourtant yàqu-yàqu yu bëree ngi juddu ci suñu dëkk bi, ñàkk toppatoo environnement wala ñàkk ci bàyyi xel moo ko indi.
Et c'est des petites choses yoo xamante ne bu ñu ko doon gën a fartaal, je ne pense pas que suñu environnement dina détérioré wu actuellement. Donc moo tax duñ ci doyal, dañ ciy wax ba keroog suñu xel yi di soppeeku, ba keroog ñuy mën di gën a sàmm suñu environnement, di xam ne que suñu bakken bii li mu soxla mooy lu bëri, mais soxlawul pollution, soxlawul ñu érosion, soxlawuñ ko, soxlawuñu yu bëri yoo xamante ne dafay yàq lu bëri ci nit te duñ ko mën a xam tant que gënta metti wala gënta sori. Donc tey nag spécialement dañu am ñi nga xamante ni ñoom ñooy organiser benn marche. Le 21 lañ ko fas yéene organiser à Bargny. Ñoom nag érosion bi nga xamante ni moom moo am foofu ci Bargny, dañ cee bëgg a jukk.
Ah oui.
Réchauffement climatique bi daf leen a sonal. Donc ba pare industrie yi nekk autour di polluer seen environnement, dañ ci sonn aussi. Donc moo tax tey ñu invité woon ki nga xamante ni moom mooy monsieur Wade, ñu koy woowee Fadel, pour mu waxtaan ñu ci seen association boobu, pour ñu mu waxtaanee ci seen marche boobu lan lañ fas yéenee def. Bonjour monsieur Wade. Ça va, vous allez bien? Merci beaucoup d'être venu. Bien. Alors ñu waxtaane seen association bi, association lan la exactement?
Voilà, merci. Maa ngi leen di nuyu. Di nuyu téléspectateurs yëpp, ñëpp ñuy seetaan télévision bi. Sunu association boobu, li tax mu judd, association pour la protection de l'environnement la.
D'accord.
Moom ñu tudde ko solidarité si sutura. Ak yeneen association tamit yoo xam ne dañ nekk Bargny di yëngatu si environnement, ñooñu ñëpp ñoo dajaloo. Manifestation boobu ngay wax léegi, ñu di ko waajal pour le 21.
D'accord, inchallah.
Mu jëm si COP 21 bi ñuy defee à Paris. Mu mel ni njiiti réew yi àddina bi yëpp ñoo fa war a daje. Waxtaane mbiru fii climat bi toll. Te mu doon loo xamante ne sunu yitte, sunu préoccupation la war a doon ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Waaw, ñoom ñoo ñu nekk foofu nag, dafa mel ni décision yi ñuy jël, ñun la ñu koy jëlal. Ñun ñi ñu koy jëlal nag, dafa mel ni bon tamit am nañu notre mot à dire.
Bien sûr.
Moo tax ñun ñëpp ñu dajaloo, ñu war a dajaloo Bargny. Parce que am na si ñeneen sax ñoo xamante ne ñun ñëpp ñoo koy àndee. Muy ñëpp ñi nga xamante ne daal wàllu changement climatique da leen a soxal.
Daf leen soxal.
Waaw, comme ni nga ko waxee léegi rek si sa introduction. Boo seetee Sénégal, bu ñuy wax environnement, nit ñi dañ doon defe ne rek mooy ni ko doyen waxee léegi, roose ay garab wala yooyu, voilà, te fekk day ëpp na loolu.
Roose ay garab kese.
Parce que boo seetee fi mu nekk nii, fii changement climatique yi toll si àdduna, nga gis lu mel ni érosion côtière, côte Sénégal fépp boo demee, dëkk boo si dem nga defee ne moo gën a mettile.
Ëpp na ko.
Ñun nag Bargny gi ñu dëkk moom la ñuy mën a wax. Boo seetee li fa xew fan yi passé ba premier ministre ñëw fa, gouverneur wooñu, boo ko seetee Bargny, de Kayar, Mboro, Mbao, Thiaroye, lépp ñu gis musiba yi fa avancée de la mer bi di def. Ñu ne bon jot na. Bu fekkee ne kilifa yi àdduna yi dañuy daje lu mel ni France di waxtaan di jël ay décision, ñun tam ñu yëglu.
Daje boobu am na solo, mais askan wi yu bëri comprendre ñu ko, ay yëfi tubaab laak loolu noonu la ko ñu bëri jàppee, érosion côtière ak tout ce qui s'ensuit. Et pourtant li muy jur ñaare ci ay musiba dafa bëri. Barki Dembo Njaay rek wax nga ko, fu mel ni Bargny ak yenn ci ay diwaan yu nekk boori Tëngéej ak ñoom seen dem ba ndox mi di moom kër yi.
Du ko nangu.
Alors lan la ci askan wi war a comprendre ba bu ngeen demee ba bëgg a def marche pacifique, ñoom ñu jóg ngir jàpp ci? Lan la ñu war a comprendre ni yooyee di am ci dëkk yooyu li ko waral?
Parce que liñ ci war a comprendre mooy ñun bu ñu koy def Bargny, dañu koy def pour Sénégal yëpp. Waaw, dañu koy def pour Afrique yëpp.
Mais est-ce que askan wi comprendre nañu li ko indi, li indi jafe-jafe yooyu?
Waaw, comprendre nañ ko parce que askan bi boo seetee Bargny, ñoom ay at a ngi nii loolu dañuy nekk di ko dund. Waaw, parce que Bargny avec érosion côtière bi, ñoom loolu lu ñuy dund la. Bu ñuy bon voilà, bu ñuy wax changement climatique, Bargny duñ ko dégg si ay rajo wala ay télévision, lu ñuy dund la.
May ñu tuuti ci situation bi.
Loolu moo tax bii ñoom ñëpp ñu jóg ne dañuy jóg, imam yi, mag ñi, notable yi, ndaw yi, ñëpp ñu def effectivement comme ne nga wax marche pacifique.
Heureusement comprendre ñëpp comprendre nañu ko.
Waaw, voilà, ñëpp comprendre nañu parce que jaar nañ ci ñëpp sensibiliser leen, wax leen ba ñoom ñëpp comprendre nañu enjeu yi vraiment.
Très bien, très bien. Ayca.
Man lu ma bëggoon xam mooy à part marche bi, parce que c'est vrai que marche dina permettre ñu bëri yëg li xew Bargny et que yéen métti na leen. À part marche bi, lan ngeen teg concrètement pour mën lutter contre l'érosion côtière? Parce que foofu tam métti na fa te chaque fois bu ul amee day ñëwaat.
Voilà, pour xam nga boo seetee lu mel ni érosion côtière, population pour mu lutter ko boppam day metti. Parce que boo seetee Bargny, Dafa am benn plan bu ñu defaroon en 2006, tuddee ko le plan d'action national pour l'adaptation, PANA. Boobu dafa classé Bargny parmi les zones les plus vulnérables face au changement climatique. Bu ñu nee nag plan d'action la pour adaptation, boo demee Bargny tey ji, gannax bi di ñëw, nit ñi ay saaku ceeb yu jeex la ñuy jënd ji 100 francs, def si
Def si
Def ci suuf teg ko.
suuf tekk,
Waaw.
Baare ko.
jël ay pneu def si. Noonu rek la ñu mën a adapté woo, parce que amuñu beneen pexe.
Beneen pexe.
Donc ki leen mënoon a dimbali mooy état ak partenaire au développement yi nekk si kaw, parce que ñooñu ñoo mën a def lu mel ni ay brise-lames, parce que dafa cher. Boo seetee Tëngéej rek defal nañu ko benn,
Def cher.
Oui.
mais bu Tëngéej bi c'est 700 mètres, mu ngi coûter 4 milliards.
Waaw.
Waaw.
Donc loolu état rek moo man ak partenaires yi ñoo mën a dimbali nit ñi defar loolu ñuy wax ay brise-lames. Te Bargny boo seetee moom du mën a am xeer comme Tëngéej ni ñu ko defee. Xeer boo xamante ne day baare ba Bargny li muy man mooy ay brise-lames yoo xam ne dañ koy def si biir géej. Ginnaaw bi bu ñëwee da siy dal. Li yoon mu yëg si population yi dina wàññeeku.
D'accord.
Mais loolu dañu ne coût bi cher na cher boo xamante ne du maire yi, du ay population ñoo ko man, état moo ko man ak ay partenaires
Ak ay partenaires.
Des partenaires.
Bu weesoo loolu, bëri na ci ay usines yoo xamante ni ci boor yooyu la ñu ko samp, seeni mbalit bu duggee ci gox yi, dugg ci dëkkuwaay yooyu, li muy yàq itam ci climat bi dafa bëri. Ndax jafe-jafe yooyu noonu seetlu ngeen ko foofu ca Bargny, ak lan la ci askan wi comprendre?
Waaw, seetlu nañ ko, parce que loolu boo seetee moom la ñu dëkkal. Bargny ñëpp dañoo xam ne depuis 48 ñu ngi dëkk ak benn usine bu ñuy wax la cimenterie bi nekk noonu si wet bi. Donc depuis 1948. Mais suñu autorités yi, ñun message yi ñu leen di lancer mooy partenaires yooyu jógee si kaw baax na, parce que dinañu créer emploi. Mais ñu jéem a seet aussi ñooñu li ñuy liggéey ni mu ñàkk dëppoo ak fa ñu ne.
Li muy gaañ itam dafa bëri.
Waaw, li muy gaañ. Waaw, parce que boo seetee ne da ngay waaw voilà, bu fekkee da nga calculer rek ne ñoom li ñuy amee si xaalis boobu.
Du climat rek, ay nit a ngi faatu sans pour autant ñu xam ko, yenn ci ay seen mbalit yooyu moo leen di faat.
Mais nit ñi fay nekk, li ñuy fajoo ak seen dëkkuwaay la koy yàq.
Moo ko ëpp.
Donc loolu day nekk problème boo xamante ne sunu autorités yi war nañ si jóg, xool nan lañ si kii ba nit bu ñu lay jox ay jumtukaay pour nga ñëw installer si dëkk bi. Ñu xool tamit jumtukaay yooyu ñu lay jox nan ngay installer pour waajal kii, parce que wax nga ko sànq si sa wax dégradation environnement bi, mais nit la rek.
Nit la kay moo koy causé.
Nit la rek. Lii mu demee lépp nit moo nu yobbe lii ne li ñu dal nii yëpp. Ay nit ñoo ñu ko yobbe.
D'accord.
Environnement bu ñu ne lan la, ñu ne suuf si la, géej gi, jaww ji.
Jaww ji, waaw.
Mais benn bu si nekk ñu dëkkaale ak moom. Yàlla suturaal ñu, tàggatal ñu loolu yëpp pour ñun nit. Mais ñun ñoo dem yàq, ñooy dem di dagg garab yi.
Ñoo koy détérioré.
Waaw, ñun ñooy jël jaww ji di si sànni ay tooke.
Di yàq gaz à effet de serre.
Ba loolu jur tey jii li mu jur. Léegi nag bu mu ko juree, xam nañ ne ñun responsabilité bi si ëpp du nun. Ñun dëkk yi amul doole. Du nun noo ko def, mais lépp liy dal si sunu kaw lay dal. Mais ñoom tubaab bi gis nañ ne seen développement yëpp ñu ngi ko amee si ay centrales à charbon ak yu demee noonu.
Industrie yi à côté.
Mais tey nag taxaw nañu mel ni ku bëgg réparer un peu li ñu defoon.
Toor yi.
Mais day fekk aussi ñun du ñu bàyyi rek parfois autorités yi ñoom ñooy dem si suñu baat, mais ñoom aussi bu ñuy dem suñu baat nañ leen jox yóbbal. Ba wax leen ne waaw, ñun kat lii la ñu bëgg ngeen waxal ñu foofu, lii la ñu bëgg ngeen defal ñu, parce que parfois gars yi nga bàyyi leen ñu dem, bon, pour des intérêts plus ou moins kii ñu jël yeneen décision.
Des fois duñu comprendre quoi.
Wala
Fama, waaw.
Léegi seen marche bi, lan ngeen foog ne dina koy yokk ci changement wu réchauffement climatique bi? Lan la ci, lan ngeen foog ne dina ko ci yokk?
li mu si yokk si fële fa ñuy daje, mooy li mu wax, kilifa yi ñoom ñooy daje foofu.
Waaw.
Mais ñun le marché bi message la bu ñu bëgg a jàllale, parce que bu ñuy wax développement durable dañu si sóoraale gone bu ndaw bi, gone bi xamante ne moom kii te gone boobu amul kàddu. Mu mel ne ñun bu ñu dajaloo, message bi si gën a fort bi ñu gën a bëgg jàllale mooy gone yu ndaw yi seen message mën a jàlle pour décideurs de ce monde ñu sóoraale la génération future.
Ñoom la ñuy bàyyil planète bi sax après.
Parce que waaw, ñoom moom ñoom dafa mel ni mbir mi bu ñuy wax ñoom ñooñu la ñu war a sóoraale, parce que suba amuñ, ñoom amuñu fu ñu dëkk. Li yàqu nii, ñun ñi nekk rek génération bi xaw a kii ñu ngi commencé am problème mu dëkkuwaay. Waxtuma laa nag waaw gone yu ndaw yi door a jóg.
Waaw, man li ma bëggoon xam mooy seen marche bi, est-ce que yaa ngi wax sànq Rufisque, Mbao, man Mbao gi ma gën a xam parce que foofu avancée de la mer bi dafa doy waar. Dafa dem ba armères yi, géej gi léegi da koo lekk complètement ci biir car dafa dem da koo lekk bu baax a baax. Man li ma, est-ce que collaboré ngeen ñu waa zone boobu ñu mel ne Mbao, Rufisque ngeen gën a mën a booloo pour xam ne yéen tamit yéenay dund avancée de la mer bi, surtout érosion côtière bi. Est-ce que collaboré ngeen, déggoo ngeen, waxtaan ngeen pour seen marche bi gën a jàll, message bi ngeen di lancé autorités yi, bu ñu demee COP 21 ñu jàllale leen ko bu baax?
Voilà, xam naa temps bi moo xaw a gàtt, mais à partir Hann, Thiaroye, ñooñu ñëpp dem nañ si ñoom. Du rek sax littoral bi ñi nekk nii si zone lébu yi. Parce que boo demee ba Ñaay, ñun ñii ñëpp, xaw ma ndax am mbéyeen nekk na fi, mais des na tuuti si kanam Sénégal lëjum dañuy am problème. Parce que Mbaaw, nu mu tudd, Mboro ak Kayar, nappe bi mooy commencé di wàcce, te loolu yëpp réchauffement climatique bi moo ko andi. Nappe bi mu ngi wàcce, te bu wàccee des na tuuti dañ ne zone boobu dootul amati ndox. Donc léjum bi ñëpp daan dunde fii, côté boobu la doon jógee. Donc ñooñu problème la. Bon, ba foofu sax yegg nañ fa, ñun ñooñu ñëpp ñoo koy ànde. Mais donc Mbaaw, Thiaroye, Hann ba Kayar, ñoom ñëpp dañuy ñëw ànd. Mooy daal les communautés affectées. Communautés yi nga xamante ne changement climatique bi da leen affecté, ñun ñooñu ñëpp ñoo daje. Dañu fekk nag Bargny, comme que dañu jàpp ne fa la mbir mi gën a méttee, loolu moo tax ñu di ko defee Bargny. Mais ñun ñooñu ñëpp daal ñoo ànd booloo pour def journée bi.
Léegi seen autorité locale yi, maire beeg ñi mu àndal, yan jumtukaay la ñu def pour changement boobu? Est-ce que jàpp nañ ci démarche bi?
Waaw, jàpp nañu ci démarche bi, parce que maire bi depuis boobu ba léegi ñu ngi waxtaan ak moom. Li ñu ko doon ñaan sax mooy mbir mi ñu ànd ak moom, parce que moom mooy premier magistrat de la ville. Donc li ñuy def, moom moo si war a jiitu, moo ko waroon def. Jox nañu avalam, comme quoi que marché bi effectivement moom moo si jiitu, ànd ak ñun. Population Bargny moom xanaa ñeneen la ñuy wax, mais population Bargny.
Donc marche pacifique la. Le kañ la? Le 21.
Le 21.
Le 21.
Waaw, marche bi dafa am benn marche mondiale.
Fan lay commencer?
Waaw, dafa am benn marche mondiale boo xamante ne moo waroon am le 29.
Le 29.
Waaw, le 29. Mais Magalu Touba, ñun sunu agenda faw ñu jéem a seet nan la ñuy defee kii, parce que le 29 ak préparation Magalu Touba bi, kenn mënu fi nekk di organiser waat leneen. Loolu moo tax ñun ñu voilà, avancé ko tuuti, def ko le 21, mais dugg na si agenda yu mag yi quoi.
D'accord, donc Bargny ngeen koy defee.
Bargny lañ koy defee.
Ci ban place? Am na fu ngeen
Waaw, am na place publique bi, foofu la ñuy daje. Dafa am benn place bu ñuy déparé, muy place Issa Mbengue.
D'accord.
Foofu la ñuy jógee, jaar un peu si géej gi ba mën a gis dégâts yi avancée de la mer bi def. Bu ñu fa jógee nag, ñun ñëpp ñu dem ba si place publique bi. Foofu du ñàkk ñu jokkalante ay kàddu, yëkki message yi ñu bëgg a jàllale tamit ñu mën ko jàllale foofu.
Ndax autorité yi eggee ko ca conférence bu mag bi. Ok, merci beaucoup monsieur Wade, jërëjëf. Donc ba le 21 incha Allah ci marche boobu, ñëpp dinañ ci ñëw jàpp bu baax a baax, ndax changement climatique mën a am. Voilà, Pape Cheikh.
Merci Thioune. Mu ngoog, mu nekkoon environnement, dëkkuwaay ak ni nga ñu koy di yaatalee ci yeewu leen bi. Ñuy gërëm suñu invité yooyu ak association boobu nga xam ne ni ñu ngi jox ci li ñuy tuddee protection de l'environnement. Merci beaucoup.